الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetloo di ànd ngeen di ànd ak ñun. Ñu dikkati ak yéen nag ci seen pàccu émission bi di Touba Paradis sur Terre. Ñu amoon xaaj bu njëkk bu ñu leen jagleeloon, àndoon ci ak Serigne Fallou Diop. Ni ñu leen ko waxee, présenté woon nañ leen ko ci jataay bale, xëy na dootu ko jar, waaye muy borom xam-xam boo xam ne ni mu koy faral di waxee, nekk taalibe sax moo ko dàqal lépp, waaye nag du tee ñu présenté ko ci fànn googu, ndax itam gëstu na xam-xam ci fànn yu bëri ci ay université yu nekk États-Unis, moo xam ak yeneen barab yoo xamante ni daal gëstu laaj gëstuam laajoon na ko, jaar na fa ci ab tënk rek. Mu nekk itam sët ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, ndax sët la ci Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xamante ne bii moo njëkk a wuutu Serigne Touba. Loolu itam di lu am solo, waaye tamit waxoon nañ leen ko, waajuram góor itam bëri na ay ndombay tànk yu ñu ko takkal ci biir réewum Sénégal, ba ci bi ci mujj di jëruñ duñ dénk lépp lu jëm ci wàllu hydraulique. Loolu am na solo lool. Sëñ Fallou, suñu jotaay bële, gannaaw bu ñu la bàyyee nga nuyoo mbokk, nga nuyu mbokk yi, ñu ngi tolloon ci pàcc bu am solo, muy nan la ñuy nosoo, moo xam muy ouvrier bi, moo xam muy borom xam-xam bi, moo xam muy baykat bi, ba émergence boobu ñu mën koo am ci suñu dëkk bu sell bi di Touba, waaye am ko itam ci département bi, mu walangaan nag ba ci biir réewum Sénégal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Mor, ñu ngi lay sant ci invitation bi encore, àggale waxtaan wi ñu tàmbale woon keroog. Di nuyu auditeurs yeeg auditrices su Al Azhar, ak di leen sant yéen waa Al Azhar ci ni ngeen ñu dalale encore ci waxtaan wi nga xam ne dañu am yaakaar ne dana sookee ab xalaat ak waxtaan woo xam ne ngir yokk ko, jëmmal ko, commencé benn mouvement boo xam ne liggéey la ak i dox jëm jublu ci jëmmal Matlabul Fawzayni fii ci Touba ak li ko wër.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou, ni ñu ko waxee woon rek ci ndorteel yi, ci jataay ba la ñu génn, ñoo ngi yemoon ci maanaam nan la ñu war a mën a nosoo ba fii ci Touba, rawatina ci biir département bi, ci nag ñëpp dugal ci seen loxo, ni mu ko waxoon léegi ci ndorteel yi, moo xam muy ouvrier bi, moo xam muy mécanicien bi, te ci biir ouvrier yi lañ bokk sax, di baykat yi, di ñi nga xamante ne bi ay intellectuel lañ, am ay xam-xam yoo xamante ne bi gëstu nañ ko, ñu lëkkale seen doole mën a taxawal développement bu wér ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ba Touba dem sax ba nga xamante ne commencé na ko, ñi réew yi nga xam ne ñoo wër Sénégal sax war nañoo mën a ñëw tey di rootaan si fii ci biir Touba.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la loolu, sëñ Mor. Foog naa ni ko sëñ bu mag bi wane woon. Tey jii ñu ngi ci am ay firnde. Ndax bu ñuy toog di wax ñun li yëkkati woon sunu yaakaar, li nu walbati sax mooy décentralisation, acte trois de la décentralisation bi ak plan Sénégal émergent. Ndax gis nañ ne ay jumtukaay la boo xam ne ñun tey jii am nañ ci loo xam ne mën nañ cee sukkandikoo pour sookee développement ak émergence ci gox bi. Sëñ Mor, développement, tout développement se fait au niveau local.
Bay ci sa wewu tànk.
Bay ci sa wewu tànk. État bi am na rôle bu mu ci joué, waaye bu Sénégal doon baas, état bi mooy yëkkati digg ba jënu digg bi. Ñun ci gox-goxaan yi nag ñoo war a yëkkati ñu nit baas boobu mën a yaatu, am njëriñul askanu Sénégal. Ñun nag fii ci sunu wàll, Touba am nañ ay ressources, département de Mbacké bi am nañ ay ressources yoo xam ne tubaar fa kàll la. Élection yi passé, am nañu conseil départemental, am nañ ay mairies yu bees yoo xam ne am ay pouvoir yu yokku. Léegi nag ñoo war a xool ñun ci sunu biir sunuy ressources, nu nuy fagaroo. Te loolu sunu kilifa yu baax yi wan nañu ko. Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Mouhamed Fadal, amuñu woon ay moyens, dañoo créer ay moyens. Kon tey jii ñun ñoo war a ñëw créer suñu moyen bopp.
Mais yooyu bu ñu ko doon créer tey, lu mel ne moyens yi, noo gis ne création bi noonu lay?
Création moyen bi du leneen lu dul valoriser, jëmmal li nga xam ne askan wi ñu ngi ci yëngatu. Benn ci mbay mi, moom lañ doon waxoon keroog. Ñaar, li nit ñi di yëngatu ci wàllu càmm gi ak artisanat, ñu gën koo jëmmal, organiser ko, nos ko. Jafe-jafe biñ gën a am nag gannaaw état bi, parce que état bi dafa am ba léegi doxalinu colon.
Bu ñu dindee loolu, te am nañ yaakaar ne am na yoo xam ne ñu ngi ci wàññeeku. Acte 3 de la décentralisation bi, ñun pour mun mandarga la boo xam ne état bi mu ngi ci génne loxoom ci loolu.
Bu parce que am na ci bëri ay compétences transférées. Maanaam daf ko dénk ñi nga xam ne ñoo jiite gox.
Waaw, mooy ci wàllu koom. Ci wàllu njàng mi, ci wàllu paj mi. Am na yu bëri, neuf la. Yooyu yëpp nag, ñun bañ ñu ko jébbalee, ñun nag ñoo war a def li nga xam ne moom la Cheikh Abdou Lahad wax, am fit, mooy xam li nu war ñu ne ca. Waaw, loolu nag ñi fi ne te askan wi dénk leen lengey, loolu mooy seen liggéey. Askan wi li leen war nag ñoom mooy taxaw leen temm ñu def li nga xam ne moom lañ digge woon ñu def ko, mooy nekk fi di xëy ak ñoom, di wàcc ak ñoom, liggéey ci wàllu woowu. Liggéey boobu nag, foog naa la muy tàmbalee mooy noste. Bu ñu nosee koom bi, bu ñu nosee mbay mi, bu ñu nosee artisanat bi, nii ñuy defee nii di benn bennal, xam nañ ni indépendance ba léegi yóbbuwuñu fenn. Kon jot na ñu soppi ko. Jot na ñu tànk ci mag ñi. Décentralisation, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul su moo ko sooke woon. Ndax cheikh bu ne dala daan duy ba nga fees dell, mun na la dem samp la fenn ab gox, ne la defal lii. Sëñ Modou Moustapha ñëw organiser toolu àllarba. Coopérative yi fa la jóge ak yeneen. Yooyu yëpp nag war nañoo mën a toog sukkandiku ci mag ñëpp. Ba ci bërki démb rek am na kilifa gu ma doon wax ay jaar-jaaru suñ son bu yéema lool, loo xam ne ñun foogoon na ni que ci université, école d'ingénierie yi lañ koy jàng. Fekk ni que ñoom dund nañ ko ci anam boo xam ne jarut ku ñu koy tekkil. Boo ko déggee rek xam la nga ca war a xam. Kon loolu nag la ñu war a toog xoolaat ñun suñu noste, nos ko, boole nag ñi ci war a bokk. Ndax système de gouvernement bi fi amoon moo doon kenn day nekk ci kaw, moo xam lépp, moo mën lépp, day toog rek naan ne defal lii, defal laa. Méthode boobu nag am na, dafa wane ni que ak cateem dafa wér. Daanaka genre communisme la, ñi ngi koy woowee socialisme, genre communisme la. Mais ñun li ñu xam moom mooy wax dëgg fa Yàlla, ñaq dootul réer. Ni maam Cheikh Ibra Fall doon waxoon, jëf jël. Jëf jël boobu nag war nañoo am institution, tëggaat suñu institution yi ba tax na état bi lépp loo xam ne mu ngi ko tolloon ci gàllankoor ci askan wi, ñu dindi ko. Ñun suñu wàllu bopp ñu nos ko, nos mbay mi. Mooy lan? Yombal askan wi ñu am crédit. Suuf si ñoom ñoo ko moom. Bu ñu bayee ba pare, ñu am ay filières yoo xam ne ñooy ñëw jël ko, exploité ko, dem jaay ko ñi ñu ko war a jaay. Li ñu ci war a jëfandikoo fii ñu def ko. Sa mbokk njaayee ni ñoom xam naa tiga dege moo leen gën a intéressé. Waaye am na ñenn ñoo xam ne mën nañ koo exporté. Waa Afrique du Sud soxla na suñu gerte. Waa Russie soxla nañ ko, Amérique ak noonu. Kon nag yooyu dina nekk loo xam ne dina indi ab koom ci réew mi, dina indi ab koom ci gox bi, luy yokkal teraanga ak kaaraange askan wi lay doon.
Ñu gis ne def nañ fi jamono ji benn autoroute, wala boog door nañu ko sax. Ki ko door du kenn ku dut président Macky Sall ak gouvernement am, wax ne 416 milliards danañ koy def ngir gën a jàppandal accès bi ci biir Touba. Loolu tamit ndax gis nga ne am na benn liaison wala benn kii ak développement bi nga xamante ni moom la ñu soxla fii ci biir Touba?
Waaw, bu baax. Xam nga am na jamono yële ñoo xam ne dañ doon ŋaññi loolu, di wax ne ni que pour électoral def lu neex murid yi. Am na sax benn économiste bu tudd Maysa Babou bu dëkk Mbàkke bu ko doon ŋaññe, naan ni que buñ yokkoon li fi nekkoon moo doon gën. Mais dañuy fàtte loo xam ne alal bi gën a wér bi sunu borom jagleel doomu aadama mooy jot. Mooy jot. Ci jot ngay mën a jaamoo Yàlla, ci jot ngay mën a liggéey, dundal sa njaboot, wàccoog sa njaboot ak yooyu yëpp. Américain nag dañ koo tënk ci wàllu ci benn kàddu boo xam ne mooy time is money. Léegi bu fekkee ne dañoo jàpp li ñu wax ni yaatal yoon wi, waaye ngay jaar ci biir dëkk yi, gën gaa tuuti Dakar ak Touba di nga ko def 3 waxtu ba 4.
4 wala 5.
Waaw, bu ñu defee autoroute bi nag, Dakar ak Touba mën nga koo def ci benn waxtu ak genn wàll. Genn wàll boobu nag, loolu mooy indi benn day junj benn concept, mooy gaawtu, gaawaay. Amee ci milieu finance nag dañ koy wax la vélocité de l'argent. Yow boo amee 100, man ma am 100, wala nga am 100, ma am 200, yow sa 100 bu fekkee ne day circuler, di wër, sa 100 boobu mooy ëpp njariñ askan wi que man sama 200 ji ma denc. Kon buy circuler boobu nag, man li ma denc ma ngay daanaka mën ngaa jàpp ne xaalis la boo xam ne bu demut la. Kon vitesse am zéro la.
Yow sëb téeméer boobu di circuler, boobu am na vitesse. Askan wi nag ak am-am yi dafa war di circuler. Autoroute bi mooy njëriñam, mooy yombal, gaawal circulation askan wi, circulation am-am bi ak circulation xaalis bi. Loolu lañ ci war a toog di xool, mais weesu ni ay électoral la, parce que bu fekkee ne ni que président bi fi nekk loolu la ci jublu, mais moom fii ak du mat fii ak 10 at dootu fi nekkati. Te autoroute bi nga ak spécification yi nga xam ne moom la ñu wax, lu fi nar a yàgg la. Kon njëriñ
li wax nañ ne aussi création d'emploi dana ci am.
Loolu am na, mais ñun ñun suñu wàllu bopp, même loolu sax, création emploi yooyu, am na yeneen emploi indirect yoo xam ne yu muy créer moo ñu gën a amal soxla ñun ci département bi.
7000 personnes yi
Parce que dina def département bi mu nekk benn zone carrefour. Dinañu ubbil Fuuta. Dinañu ubbil Ndakaaru, dinañu ubbil Guinée, dinañu ubbil Mali. Bu boobaa nag ñun ñu nosu. Sunu artisans yi par exemple, comme atelier de Bawol bi ñu doon wax keroog. Atelier de Bawol boobu mën na war nañoo mën a toog di produire, di exporter Mali. Mali sunu liggéey rek la ñu bëgg. Sunu liggéey dafa rafet ci ñoom. Bamako dem mës naa faa dem, ñu koy rafetlu. Mais Fallou Diop mi am atelier ci bopp koñ bi, nga xam ne benn machine la yore ak ñeenti planche, mënul dem di exporter Mali. Waaye atelier du Bawol buñ ko regroupé, commerçant yi nekk fii yu mag yi nekk Touba, nekk seen gannaaw, jëmmal leen, financer leen, ñooñu dinañ mën a exporter Mali. Kon loolu mooy xalaat bi. Booloo boobu nag nga xam ne sëñ bi junjoon nañu ko. Ci alxuraan tamit am na fa, ndax sunu borom def ne booloo leen, ngëneel li mu ngi ci biir. Booloo googu nag buñ ko defee, nos ko ni ko ñun ni ñu Cheikh Moustapha wane ni mu nosee woon mbay mi ba ñu rëdd raay bi, Cheikh Mouhamed Fadal financé goudronnage yu rang-rang bi Xombol ba Touba. Loolu mën nañ ci sukkandi, ay exemple la yu wér la yoo xam ne buñ ko defee dinañ am ndam incha allah rabbi ci wàllu koom-koom bi nga xam ne moom moo war a jëm moom la ñu war a jëmal fii ci département bi.
Ba tey ci wàllu koom-koom mi, dinañ ci taxawani comme wax nga ko léegi. Yow sax xel màcc na jëm ci wàllu koom-koom, ndax wax nga léegi nekk nga ci barab boo xam ne xëy na mooy ñetteelu barab bi gën a xereñ ci joyantiwaat ak moo xam muy conseil ci wàllu koom-koom ak xeet yu mel noonu. Tey jii ci tolluwaayu réewum Sénégal, danañ ñëw sax tey Touba peut-être ci organisation bi war. Tey jii yan xalaat nga ci gën a am pour joyantiwaat koom-koom bi tey, bu ñu la ci doon laaj ay xalaat?
Wàllu réew mi. Fi ma doon liggéeyee, sëñ Mor, cabinet de consultance la. Dañ daan nit day ñëw wala société wala am réew ñëw ne leen ñun de danoo am bii jafe-jafe, wala ñun lii la ñuy def te danoo bëggoon ngeen càmbaral ñu ko, seetal ñu yan yoon la ñuy mën a jaar pour mu gën a yemb. Ndax nit kat booy def dara boo ab diir bëgg nga mu yokk wala bëgg nga mu gën a barkeel. Ñun nag loolu lañ doon liggéey. Ci wàllu woowu bu ñu doon xool di càmbar Sénégal, li ñuy njëkk a digal Sénégal, gouvernement du Sénégal, mooy nanu wàññi seen noot gi ñu teg askan wi. Pression fiscale bëri na. Taxes yi bëri na torop. Te ci wàllu woowu fi ñu ko tànqee mooy ci benn lettre boo xam ne Seydina Ali ibn Abu Talib daf ko bindoon bi mu nekkee ci jal bi, bindoon ko gouverneur u Égypte. Ne ko bu la askan wi jooyee, néewalal taxes yi ngi leen di gàll. Ndax dinañ am yokk seen cofeel ci yow, waaye tamit dinañ gën a sawar fay taxe yooyu, te dana yokk yow la ngay jot. Te dina gën a yombal seen dëkk. Ci la loolu Ibn Khaldun ci la génnee benn théorie. Ba Ronald Reagan mi, bi mu jëlee Amérique, fekk Amérique métti woon lool, seen koom-koom demoon ba di xaw a suuxe. Ci la jëlee concept boobu ñu koy wooyee supply side economics. Mu ñëw wàññi taxes yi, néewal taxes yi. Ndax bu fekkee ne ab téeméer, 200 nga jëndee benn butéelu ndox, fay nga ca 200 francs état ba. 200.
200 yi ñuy teg mooy tax prix bi gën a élevé.
Moom mooy 18, mooy 20, 18, 20% taxe bi. 200 francs yooyu, wax dëgg fa yàlla, buñ ko néewaloon xëy na njëg gi dina nekk 900 wala 850. Loolu nag xalaat boobu bokk na ci li ñu war a njëkk a def fii Sénégal, mooy wàññi pression fiscale bi. Bu ñu wàññee pression fiscale boobu noonu, dana yokk assiette fiscale bi, ndax ñiy fay dana gën a yaatu. Waaw, mais bu ñu ñëwee topp ab kii bu néew, ab population bu néew, gàll leen taxe kii, day dem ba day rey initiative.
Boo gisee Touba muy dëkk boo xam ne ci wàllu koom-koom ak entrepreneuriat, ñu bari di ñëw fii Touba, c'est parce que pression fiscale bi fii Touba Dafa am jàppandal ci wàllu woowu.
Jàppandal am na ci.
Waaw, te loolu nag ngëneel la ci ñun. Dafa jëmmal benn théorie boo xam ne Ali ibn Abu Talib moo ko njëkkoon a sookee. Américains yi jëfandikoo ko ba am ci seen ndam ñoom, ñun nag ñu war koo jëfandikoo. Ñaar, wàllu mbay mi. Nañu delloo mbay mi ak xam. Nañu dindi système colonial bi fi nekk. Buñ ko dindee, jëmmal ko, encadrer population yi. État bi daf ci war a def investissement. Ni ñuy investir ci infrastructure, noonu la ñu war a investir ci mbay mi. Lépp loo xam ne ay gàllankoor la, mooy système boobu nga xam ne commande ak contrôle rek la. Système boobu dañ ko war a dindi. Libérer mbay mi ak baykat yi. Bu ñu ko defee, valeur ajoutée bi dina yokk. État bi dina ci gën a am sax lu mu ciy am moom ci wàllu boppam, ci wàllu taxe. Waxuñ ñu dindi taxe de, réew mi du amati taxe, mais dañ ko war a néewal. Dañ ko war a néewal.
Mais est-ce que tamit ñàkk a néewal taxe googu du ñoom dañuy soxloo xaalis boo xam ne il faut ñu am ko te foofu lañ koy mën a amee?
Waaw, mais Déedéet, déedéet.
Da ngaa gis ne dañ ko war a wëri feneen wala?
Kooku xalaat boobu, wax dëgg fa Yàlla, ak yenn économistes yi dañ ne xalaatu dof la. Parce que bu fekkee ne yow rek yaa fi nekk di fay taxe, ah, ñu ne taxe bi 1000 francs la, yow rek yaa mën a fay 1000 francs. Bu boobaa état bi benn 1000 francs rek lay am. Mais bu ñu ne woon taxe bi 200 francs la, man xëy na danaa ci mën a bokk ak ñeneen. Kon mën naa dem ba dina ëpp.
Am junniy nit.
Junniy nit. Loolu moom mooy xalaat bi. Loolu mooy xalaatu Seydina Ali bi mu kii woon. Américains yi jëfee ko. Ñun nag jot nañ ñu jëfee ko. Parce que réew mi moo ko laaj. Parce que taxe yi ñu jël, système taxe bi ñu jël na mooy système colonial bi. Moo tax moralement sax dañ ko war a changer. Loolu bokk na ci li gën a gàllankoor askanu Sénégal ak koom-koomu Sénégal.
Loolu kon doguma la, mën nañ ci joxe benn exemple. Tey Thierno mi yor benn bic bi di ko jaayee 1000 francs, man ma di ko jaayee 200, di ci am ñaar dërëm. Mën naa cee jaay 1000 bic. Moom benn mbubb bala ko jaay day sonn.
Mu ngi noonu.
Su ko defee mën naa jaay lu bari, am bénéfice bu bari, moom ci lay nekk ba tey.
Lu leer a ngi noonu. Lu leer. Kon nag xalaat yooyu nag mag ñi baaxee nañ na ko ba pare. Loolu du loo xam ne dañ koo xalaatal suñu bopp, mais lu fi am la. Dañ ko war a jëfee nag. Dañ ko war a jëfee. Te kon loolu ñun suñu wàll nag, suñu wàllu Touba, dund nañ ko ñu nit. Parce que Touba li muy fay ci taxe indirectement ci TVA, ndax nit yi fi nekk ak activité économique bi fi nekk, état bi investiru ko ci Touba. Te taxe, principe taxe mooy yow li ngay fay, taxe cotisation la. Ab cotisation la, dafa mel ni ab natt. Ñu ngi natt ci gouvernement bi ci réewum Sénégal. War na noo teggi.
Pour ñu delloowaat ko ci askan wi.
Ñu delloowaat ko ci askan wi, askanu Touba. Investissement bu ñu fi def ci infrastructure, investissement bu ñu fi def ci canalisation wala santé bi, yooyu yëpp wareefu état du Sénégal la. Moo tax recensement bi am solo trop. Bu ñu toogee jàpp ne Touba 600 000 personnes rek fi nekk, duñ def lu dul investissement 600 000 personnes. Waaw, loolu moo tax recensement am solo. Donc justice fiscale, wax dëgg fa Yàlla, ñun war nañ koo xeex. Keneen duñu ko xeexal nag. Keneen duñu ko xeexal, ñun ñoo ko war a xeexal suñu bopp.
Mais yu mel noonu aussi, boo ko bëggee xeex, fan ngay jaar ak nooy def?
Ah, ni ñu koy def mooy ñi fi nekk tey ji yore ndombol tànk li, ñoo war a dem ci état bi, présenter leen seen cas dossier. Recensement du compétence décentralisée. Mais ñun ci suñu wàll bopp war nañoo mën a defaat suñu recensement, parce que recensement bi ñu bëri dañ ko ŋaññe. Foog naa xel xalaatul. Yenewul maanaa dëkk bu toll ni Touba nga ne 500 000 habitants rek a fi nekk.
Ay jamono sax ñu doon wax 1 million 500 mille. Ñi naan 1 million 400, ñu dem ba ci yàgg nag.
Man statisticien la. Mais damay sama xel day tey bu fekkee ne fa ma dëkk, damay wër di laajte est-ce que ñëw nañ fi pour recenser, ñu ne gisuñu kenn. Donte sax du ñu dugg ci kër yëpp. Mais am na échantillon boo xam ne dañ ko war a tànn scientifiquement. Te bu fekkee ne ni que dañ ko distribuer topp loi statistique yi, gën gaa tuuti war ngaa dem ci benn koñ. Ñun koñ bu mag boo xam ne par exemple li wër Daaru Xuddoos, xanaa benn kër sax dina am fenn foo xam ne dugg nañ fa. Mais am na ay failles yu bari yu nekk ci recensement bi. Toog dem taxaw ne Touba 600 000 habitants rek la. Mais loolu nag sunu kilifa yi nga xam ne tey ji ñoo leen fi teg, muy mairie Touba, conseil départemental Mbacké, war nañ cee taxaw pour mën a am justice fiscale bi nga xam ne tey jii am na benn injustice fiscale boo xam ne Agence nationale de statistique moo ñu ko yóbbee.
Waaw, mais ci yow, ku mel ne yow ak ñeneen ak ñeneen, gëstu ngeen xam-xam, am na lu ngeen spécialisé wu comme ni nga ko waxee léegi.
Xalaat yu bëri tamit yaa ngi ko fi joxe, ndax yu mel noonu aussi jéem ngeen cee jariñ réew mi ci peut-être gisee ak kilifa yi wala lu mel ne gox bi nga bokk muy Touba, parce que idée yu am solo nga fi développé yoo xam ne yaakaar naa war nañ ko mën a jëfandikoo.
Waaw, xam nga dafa bokk am réew. Ku nekk dafa am aw wàll woo xam ne da nga cay dox. Ñun Yàlla dafa def ni fi mu ne nii xëy na lii leen mën a gum. Di waxtaan ak nit ñi, di waxtaan fii ci plateau télévision yi, di xalaat, di wax. Bu ñu yëkkatee sunu baat, xëy na am na kenn koo xam ne am na lu mu cay yokk wala lu muy weddi, jubbanti ñu. Ñi xëy na tamit waa conseil départemental bi wala mairie de Mbacké, buñ ko mairie de Touba, buñ ko déggee dinañ toog ne ah, c'est vrai, war nañoo mën a kii justice wala kii kat li muy wax yenn wut maanaa, wala ñu am leneen luñ ci teg. Bu boobaa tamit askan wi ci seen bopp dinañ ci am luñ ci jàngat, dinañ xam bu baax ba xam injustice fiscale am na. Man jàpp naa ne en tant que statisticien, xam naa ni que injustice fiscale am na ci réew mi. Ñun Touba, li ñuy def ci réewum Sénégal, jotuñu investissement bi en retour. Dégg nga? Kon ñoom ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo leen di xamb daanaka. Waaw, comme nekkuñu ca fa ñuy nosee ko nos ci ñoom seen wàll, war na ñoo mën a nekk fa ñuy coowee. Kon nag danañ ko coow. Loolu nag bokk na ci politique. Politique mooy li nga xam ne gérer li nga xam ne ñun ñëpp séq nañ ko, te gor su ne boo sañoon doo ci ëppale sa moroom. Kon nag ngor googu mooy laaj ñun ñu ñëw toog waxtaan ak askan wi, jébbal leen xalaat yi, ne leen lii mën naa nekk ci réew mi, lii mooy gàllankoor bi, nii lañ mën a jaar nag pour di teggi gàllankoor boobu.
Jërëjëf sëñ Fallou. Léegi ñaari émission yi mi ngi jege fi mu war a matee. Lu toll ci ay 5 simili xëy na moom moo ci des. Léegi bu ñu doon def synthèse ci li nga xamante ne bi tënk nañ ko, moo xam ci première partie bi ak deuxième partie bi, lu ñuy retenir lu mujj di ko jàpp, lan lay doon ci émergence boobu ñu bëgg ci réewum Sénégal ak dëkk bu sell bi di Touba?
Bu fekkee ne dañ ko doon tënk, man damay wax askan wi ne politiciens yi war nañu yeewu, ndax askan wi yeewu nañ, yàgg na, mosu ñoo nelaw. Am na nag ay teraanga, ay initiative yoo xam ne am na ci réew mi. War na noo takk sunu ndigg, laxasaayu, bokk ci. Bokk ci ngir jëriñoo ci. Buñ ci bokkul duñ ci jëriñoo. Bokk ci nag dafa war a am loo xam ne dañ koy indaale. Politique te waxuma xëccoo ay élection de, mais li ñu bokk ñun ñëpp, loo ca am rek yaa ko jëlal sa bopp. Ñun nag war nañu ñëw jël li ñu am. Am na ay yoon, am na ay xéewal. Lii xéewal bi jiitu nag mooy xam-xam bi nga xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi. Kon duñ mën a def lu dul ànd ci sottante xel ak xalaat, jëfandikoo xam-xam boobu, ànd ceeg ngor, dëggu ci, incha Allah dinañu am ndam. Mais tey jii nii Sénégal nekk na ci beneen changement boo xam ne, beneen départ boo xam ne ñun war nañ cee dugal suñu loxo. Bay nag ci wowu tànk la commencé, fañ koy commencé fii la. Ñoo war a jël suñu gox bi, organiser ko. Buñ ko organiser, nosee ko ni mu war a tëddoo, ni ko mag ñu baax ñi taalifoon, comme Cheikh Amadou Bamba taalifoon ci Matlabul Fawzayni, ñu doxalee noonu ne lii mooy suñu objectif, lii mooy suñu feuille de route. Incha Allah rabbi dinañ ci am ndam, parce que état bi dinañ ci fekki. État bëgg soxlawul lu dul mbooloo mu takku nosu. Bu nu ko defee, incha Allah dinañu fekk ci lépp loo xam ne soxla nañ ko.
Te mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole. Dinañu mën structure de santé yi fi war. Dinañu mën infrastructure bi fi war. Dinañu mën a koom-koom bi nga xam ne ni que mu ngi fi déjà, ñu gën koo yembal, yaatal ko, nit ñu bëri mën cee gis seen bopp. Loolu moom mooy liggéey bi. Foog naa ci sunu gis-gis bu gàtt mooy liggéey bi. Te mu ngi fi, keneen nag duñu ko defal ku dul ñun. Kenn duñu lebal xaalis boo xam ne dina développer Sénégal. De xaalis bi, alal ji moo nekk ci ñun. Te première alal bi mooy askan wi, mooy capital humain bi ñuy wax ci terme jamono ji.
Jërëjëf sëñ Fall, nañ la bàyyi nga tëj bu ko defee.
Ñu ngi delloo di sant sëñ Mor. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan wi am na solo ci ñun lool, ndax ay xalaat la yoo xam ne dañ koo bëgg di jébbal, ngir invité sunu mbokk yi tamit, ñu delloo ñu tamit seen xalaat ngir ñu mën koo gën a yaatal, gën koo dëggal, gën koo wéral. Incha Allah ba buñ ko bu tollee ci ñu jëf ko wala ñi koy dégg mën koo jëfee, incha Allah mu nekk njariñu askan wi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Lépp lu ci baax dañ koo tànqee ci mag ñu baax ñi, di ko gërëmee Yàlla ak mag ñooñu. Lu ci safaanu rek sunu matatee ko waat, ñu ngi ci jéggalu bu baax, di leen ñaan ngeen mottali ñu.
Jërëjëf Serigne Falilou Diop, ñu koy gërëm bu baax, di gërëm nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Di gërëm Serigne Mame Thierno Faye, di gërëm Serigne Souhaïbou Mar, sëñ Mouhamadou Lamine Touré ci coordination bi, di gërëm Serigne Cheikh Amadou Mbacké, ni ñu leen koy faral di waxee, ci lépp loo xamante ni bii ay jumtuwaay la lu mu jëmale ci liggéey bi ngir mu gën a yaatu. Lii moo nekkoon seen ñaareelu pàcc bi ñu dalaloon Serigne Fallou Diop. Déggoon ngeen ko ni ñu leen ko présenté, jar du jar ñu ci jaaraat. Danañ ñëwaat ak moom nag ci yeneen i jataay, ndax itam am na yëngu yoo xamante ni daf koy def ci wàllu politique, am na ay kuréel yu muy yëngu ci biir réewum Sénégal. Loolu nag danañ ko indiwaat nag ñu waxtaan ci fànn googu, rawatina yeneen actualité yoo xamante ne bii am na ci réew mi tam war cee mën a joxe xalaatam, ndax am na lu mu ci xam. Incha Allah ci fan yi yu néew sax lay doon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.